Làmb toll avant ñuy koor, làmb waroon na am, mais dañ ko aj jusqu'à nouvel ordre. Mbaye Diop, lan la ci wax ak état bi nga xam ne tey ñoom ñoo tënk ñi nga xam ne ñoom ñooy service d'ordre bi ñëw ci làmb?
Doom yaa gis nga làmb bi muy door tey, ñi fi nekk président ak ay premier ministre sax seen juddu fekkeewu ko.
Waaw, yàgg na de.
Voilà, kon nañ xam ne làmb cosaan la, làmb culture la.
Dëgg la.
Nañu xam ne ñun Sénégal làmb la ñam te jéggaane wuñ ko fenn.
Waaw,
Te ngelawaay nañu sàmmal suñu làmb ji, ndax làmb ji defar na lu defar nañu bëri.
surtout
Fallou, man mi rek ci naroon a sànku di def ay ñaawteef laa waroon a bokk.
bëri nga ci morom.
Mais ginnaaw Yàlla, samay ñaanu waajur ak làmb moo ma dimbali.
Ndeysaan,
Ndax gis nga ni soo xasee fës, ñu xàmmee la, ràññee la, xam ne kii mooy diw.
mënutoo def yéen.
Ngay takk masque di sol casquette di wane ginnaaw, ñuy woo sa tur.
Waaw,
Di nga yar sa bopp te kenn du la yar. Man looloo ma yar, looloo ma def tey li ma doon.
ndeysaan, da ngay kagulewu sax ñoo xam ne kii di dem Mbaye Diop.
Barki Serigne Touba. Ñu xam ne kii Mbaye Diop Safara la. Dal na ma fu ma dem nii léegi voyage, am ku ma àndal, suma jantal grand, ñoo am ay business yu mu doon te fi mu war a dem maa fa xam ma koy yóbbu.
Ndeysaan,
Jàllaabe laa sol, takk masque, te biñ ñëwee cëpp ci dëkk bi sama tur ñëpp a ko yuuxoondoo.
seet.
Mbaye Diop Safara, Mbaye Diop Safara, Mbaye Diop Safara. Grand bi xool ma ne ma yow fii nga juddoo wala? Ma ne ko barki Serigne Touba, bu ñu àndul woon ñëw, bii mooy sama deuxième fois ma fi ñëw. Mais image ak taille buñ ko xasee reconnaître ci nit, mënatul def lu umpee.
Waaw, dëgg la,
Non, mu ne ma booy yow ku war a yar sa bopp nga. Ma ne mu ne ma yar nga sa bopp sax, mais gën a la góorgóorlu sa bopp.
dëgg la de, dëgg la,
Ma ne ko non, loolu moom macha Allah na ci sa xel dal.
dëgg la.
Mu ne booy jàllaabe bii laa sol. Mu ne ma jàllaabe nga sol, takk masque, ñii lan moo leen war a mën a xamal ne kii Mbaye Diop Safara? Ma ne ko comme li ma lay wax rek, gi nga nit am na mandarga yu nekk ci moom ak taayam ak njaabam, bu doxee dañuy xam ne kii diw la.
Waaw, dañ koy xàmmee moom la. Waaw, dëgg la,
Ma ne ko man foofu laa toll. Moo tax ma yar sama bopp te kenn yaru ma. Moo tax ma limité samay parole, yamale samay bëgg-bëgg, yamale gàttal sama tànk.
ndeysaan,
Ngir lan? Waaw, bëgguma ñu fekk ma ci lu ñàkk fayda, wala ñu dégg ma ci, wala ñu ma ciy séntu.
dëgg la.
Ku ma ciy xaar ku ne bi boo nga lal sa basan, xëcc sa mbàjj sànku te xam ne doo ma fekk.
Du la ca fekk.
Non non,
Looy wax état bi?
ñu sàmmal ñu suñu làmb ji.
Waaw,
Bu ñu mënul jéem a foqati loxo société yi ñu ñëw sponsoriser làmb, nañ ñu bàyyeeg suñu làmb, ndax làmb facteur développement la de.
surtout dëgg la de, ñëpp a ciy jariñ.
Te engagé na ay emploi yoo xamante ne ni tey état moo ko waroon investir te làmb koy financé.
Dëgg la de, yaa ngi wax lu wér waay Mbaye Diop, lu leer ngay wax.
Lu leer laa lay wax. Man nag sama wax du neex. Gis nga suñu làmb ji, bu ñu ko sàngalul mbalaanu kiiraay, sàmmal ñu ko.
Waaw,
Non, bu làmb tasee, ku ne jël seenu bopp, gars yi dinañ gis ay jàmbaar, ay ndaanaan fakk tëdd yoo xamante ne ni lu fa taxaw seen kanam ñu faxas ko dem.
maara day taali. Dëgg la.
Fallou, état nañu rendre compte ne xale yi nekk ci làmb mature nañ, am nañ doole macha Allah, am nañ ñaan, assuré nañ seen bopp.
Waaw, waaw,
Buñ ko yaakaaroon ci làmb, buñ génnee ku ñu fekk ci dëkk bi di nga daw.
waaw, maara day taali.
Lu leer nga la nag, nañ moytu loolu, sàmmal ñu suñu làmb ji.
Yaa ngi révélé, yaa ngi wax lu am solo.
Lu loolu ma lax lu doy waar. Fallou, Congo kulu naa yi fa ne di firi ay arme di ko bàccante, est-ce que takk nañ gàllaaj? Gis nga ni ñuy rayantee.
Waaye kulunaay waay.
Te kulu naa yi ñoo leen gën a stable, ñoo leen gën a civilisé, te ñoo leen gën a nekk musiba.
Kon am na ay kulunaa yu nekk fii nii Sénégal
Sénégal yu gën a doy waar kulu naa yi nekk Congo.
te wane wuñ ko.
Kuluna d'origine, comme li ma la wax, day set, civilisé, am gàllaaj.
Kon gaay yi leen làmb.
Déggoo lu ma la wax, am gàllaaj, maîtriser boppam. Kuluna boo ko bàccee dun mu nga gis bisaab génn.
Waaw,
Mais kuluna sénégalais boo ko nee tël dun bu dammuwul day naaw.
man est-ce que kii ma toogal nii sax di Mbaye Diop Safara bokkul ci kulunaa Sénégal?
Bien sûr, mais damaa yar sama bopp, toog nag teg xool xool li may jëmale kanam.
Joo ñun kulunaa la ñuy waxal nii kon.
Mais tey Fallou, naa la xamal leen de, ah man de maa ngi sant Yàlla bu baax bi sama ndey ak sama baay di dund, damay ñaan Yàlla mu saxal leen fi. Buñ fi newul woon, non, kon ay fils ino Alex yi ngay dégg maa leen gën a doy waar foofu. Man doomu pël ak lebu laa.
Ah, ino Alex menn ma.
Barki Serigne Touba, ñooñu seen wàllu wéy na, te ñun dañoo nekk ay ndaw di sport stable, civilisé, def teg.
Yaa illa
Moytul ma bande bu civilisé, moytul ma bande bu def teg.
moo lay rey.
Wax laa lay wax de.
Maa la dégg.
Voilà, moytul ma kii jëf te du wax, musiba entier la, du xaaj. Mais kii jëf di wax xaaju musiba la, day mottali ko ay kàddoom. Voilà, te Fallou, Sénégal ay jàmbaarañ fi de, Sénégal ay ndaanaan fi de, ay góoru ñëwee yu am ambition ñoo toog.
Waaw Mbaye Diop, dëgg la de, dëgg la de.
Yor ay projet te amuñu financement te ñu ngi sàmm seen ngor.
Bopp yee fees.
Di jiital seen mental.
Waaw.
Di jàpp di julli. Moo bës suñu xol tey bañ mën a toog def nduxum ku ñu gis sax de xel ñaar kii su ma ko attaqué est-ce que dina ma répondre ci li ma koy woo.
Waaw.
Waaye boo accès dinañ la wuyu ba wis la. Deewaat la loo xam ne boo demee di nga koy yóbbu ngir nettali ko ñi nga tàgg woon bi ngay ñëw ci ñun wala bi ngay ñëw ci man.
C'est laay la kon gars yi nañ teey fii ku fiy jaay yenn pouvoir yi kuluna yaa ngi nii toog.
Barki Serigne Bamba te kulunaa yu doy kulunaa yu assuré nag laa lay wax. Ñun dañoo ñàkk suñu bopp. Dégg lu ma la kulunaa bi ñuy bàcc dun bi saabam di génn matu ko. Kulunaa bi nga naan tëllu dun mu naaw wala mu ne tël damm mooy kulunaa te ñoo ngi nii toog.
Ah yow sa yaram a ngay tàng de.
Non, sama yaram dafa tàng quoi, parce que ñii dañoo bëgg a yab.
Te du yoon.
Ñii xoolal, ñi naan làmb amul njëriñ, ñi naan làmb facteur la boo xamante ne nii day indi banditisme.
Waaw waaw waaw, surtout di yàq làmb.
Ñëpp ay siisu mal lañ, mbas dañoo jàng ba yeeyi këyit, ay salaire 100 000 200 000 la ñuy fayeeku.
Waaw.
Mbër yi xoolal jànguñu te ay salaire centaine de millions la ñuy fayeeku.
Waaw waaw, dëgg la.
Nañ nangu te xam ne lu Yàlla dogal la.
Waaw.
Ñun li ñuy daj yelloo nañ fayeeku ay millions. Ku yeew 4 heures du matin dem salle, 17 heures nga dem école physique, ñu teg la contact ba ngay direeku ñu lay yëkkati.
Waaw, ngeen la bokk waaye mérito ngeen ko waay.
Waaye mérito nañ leneen lu dul lool. Mooy li ma la kon mbër mën na tëb tëb rek bëri ji 10 millions.
Mérito ngeen ko waay. Dëgg la.
Te barki Serigne Touba Mbacké gis nga nañ te li ma gis Aziz Ndiaye di développé nii.
Waaw.
Fallou bis bu Yàlla defee mu sotti mbër bu ndaw dina tëb bëri ji 10 millions.
Waaw. Ah, Aziz Ndiaye nee na mbër dafa war a fay ko milliard.
Te Aziz Ndiaye Yàlla na ko sunu déggool ma la moo xam nga mbër bu fayee ko milliard, mbër bu ndaw premier combat mën na fayee ko 10 millions.
Dina sonn bien sûr.
Moo tax Aziz Ndiaye dama koy ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla na ko sunu borom aar yiir ko ñàkk ko ba képp ku koy séntu ci lu ñaaw wala kuy fexe ci moom lu ñaaw wala kuy xaar ci moom lu ñaaw, Yàlla boo ko teg bët.
Macha Allah.
Musuñ maa tëggal làmb nag, mais dama gis ñu ngi révélé ñëw nañ casé làmb teg structure boo xamante ni tey buñ dawoon génn làmb day surux de.
Waaw, parce que mi ngi rafet. Waaw. Dëgg la de, en ce moment ñoo ko poñe.
Way lu leer laa lay wax. Waaw, nangu nag jël na cëru bañ te wax sa mbaax bu waaye wàññiwul sa mbaax dara.
Waaw. Dëgg la.
Li may wax ni lu ma gis la, lu ma toog taataan ko sama nopp la.
Ndeysaan.
Alburax tëgguluñ ma làmb benn yoon, musuñ ma tëggal làmb te maa ngi ak sama 11e combat.
Macha Allah.
Mais dama gis lu rafet dañuy def ak structure bi ñu teg ngir jàppale jeunesse su làmb, ndawu làmb yi.
Waaw.
Yàlla leen sunu borom teg loxo te liñ ciy mébét ci lu baax Yàlla na ko sunu borom sottal ci lu kawel seen njort.
Macha Allah. Ndeysaan.
Voilà.
Looy wax sa dernier kàddu say supporters ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xaar retour Mbaye Diop Safara?
Samay supporter ñi ngi may gis, gis nañ li may daj. Fallou, man maa nekk seul mbër Géejawaay boo xamante ne xaaruma làmb. Man sport laa gëm, man athlète laa.
Macha Allah.
Man sans làmb damay entraîner, ci biir làmb damay entraîner, après làmb damay entraîner, parce que man sport laa gëm, góoma lu dul sport.
Macha Allah.
Xam nga di nuyu tamit ku kenn ci man muy sama papa Mbaye Diop.
Mbaye Diop sa tooma.
Mbaye Diop bu bàyyi Modou Anta Diop sama turandoo, maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Di nuyu fameem, njabootam, di nuyu yaayam, suñu yaay Adja Gaye, di ko ñaanal Yàlla suñu borom wéral ay cëram, bàyyi ko ci kanamu njaboot gi, mu jiital leen, sàmm leen. Waaw, ba keroog waaw muy doyal ci dundam.
Macha Allah.
Waaw, yaay booy maa ngi lay ñaanal nga dund ba dund sàppale nga dee dem àjjana. Di nuyu ko ci mel ne suma papa bi ma su ko jur,
Macha Allah. Ndeysaan.
Jéema Samba, suma yaay maam Fatou borom Pikine, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal Yàlla suñu borom wéral seeni cër, bàyyi leen seeni kanamu njaboot ba li ñuy mëbët suñu xol ci lu baax suñu borom sottal ko. Di nuyoo samay am di jàmm nag, ku ci mel ne Bamba design borom place bi, ak Saliou mu ngi nii taxaw, xam nga, ak jabaram Mare mu ngi ne, Eli sama jigéen mu ngi nii, xam nga, moom tamit ku baax la ci man, ak sama benn xuloo waale bu dëkk fee, xam nga, Eli kii nu mu tuddati sax, Jacqueline maa ngi koy bëggee moom tamit, xam nga, di bëggee kulli kuy yeewoo Géejawaay muy mag di ndaw, di ziar Balla Gaye di ko wax mafia bi.
Ndeysaan. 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 Waaw.
Waaw, ñu ngi topp si ginnaaw, dëpp ñu daw ñu daay ñu, ndax ku def lu baax am lu baax.
Jàmm nga nee nay tas mafia bi de.
Non, mafia bi jàmm gën mënuñ koo tas.
Ah.
Fallou,
Abdou Seck nee nañ koy tas de.
non, kooku moom déggalu ma la, ñooñu man awma dara lu ma yàq ak ñoom, ndax man ak ñoom xamante nañ, yàgg nañ dajee ci bu xaat.
Pipi nee nañ koy tas. Ah. Ñoom nee na ñooy kul naa yu mag yi de.
Déggalu ma la, yaa déggalu ma la, déggalu ma ñooñu kulu naa Congo yi la, mais kulu naa Sénégalais yaa ngi ni toog.
Te yaa ngi nii naa de kul naa mag. Ok.
Fallou, ñun ba àll bi lëndëmee balo fitali di tàq arme yi génn mbari, ñun ci ñi dirisé sumol bi ne leen yox la.
Ci ngeen bokk.
Du ma ne ci lañ bokk de, maa ngi nii te kenn du ko weddi ci ku dëkk jàmm gën. Jàmm gën li muy rëy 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 rëy, Ki fa gën a ndaw ba ki fa gën a âgé, boo ko nee Mbaye Diop Safara, mu ne la jiital na ma ba tàyyi, yàgg nañ ko lonkoo, ànd nañ ba tàyyi.
Ci nga bokkoon.
Du lu may ndamoo nag, mais lu ma def nii la. Man suma drapeau maa ko lever suma bopp. Képp ku dëkk Pikine, Caaroy, Diamaguène, Ginnaaw Raay, Grand Yoff, sat bi nu mu tuddati sax, Amitié ba li ko wër, képp ku fay ndaw yàgg a génn di ko joŋante, bu Mbaye Diop numéro 2 génne, ñaari loxo nga koy nuyoo.
Amadou Bari amitié. Mais jo ñun ndekete ancien chef de bande la ñuy waxal nii.
Non, du question chef de bande sax, mais
Mais chef de gang kon.
ñun dañoo xeex suñu drapeau démb, tey doog a ñëw. Xëy na du lu ñuy ndamoo sax wala lu ñuy toog di ko tiitaroo. Tey munoo dox ci mbedd yi ne Mbaye Diop Safara, nit ne la ah fekkoon naa ñu tànc ko fii, wala fekkoon naa ñu koy dund ñaawtee fii, wala fekk naa simolo ngaaka bi di ko dund business, wala fekk naa simolo nante bi séex ko ku ne firil ko arme.
Loolu mooy cerveau. Loolooy cerveau.
Voilà, parce que cër la te dama koo liggéey ak suma mental.
Macha Allah.
Fusaluñ dara, ñun wanewuñ dara. Mais tey comme nu ma la ko waxee, bu doon dañ koy déposer présidentiel, man su ma déposé damay génn d'office.
Waaw. Premier tour ngay gagné gaay.
Premier tour ma tas match bi. Te su ma paree nag damay toog teg sumay premier ministre, samay ministre des sports, samay ministre de tourisme.
Mais doo tànn xanaa ministre yi da ngay jël jàmm gën day am ñoo
Non, déggul ma la. Non, waa non, premier ministre sax mun na génnee jàmm gën.
waaw mun na génne jàmm gën mais président bi géej waay la génne ay garaat.
Waaw, parce que am na ñu ma fa tollool ay garaat ñoo xamante ne ni bi mu méttee ñëpp daw, ñoom ñoo assisté sës ma ñu taxaw.
Ok.
Bi ñu téewee ñenn ñi, bi ma taxawee riposte dëpp na liñ leen di jëli, ñoom ñoo ñëw ànd ci. Mais bu doon man ak man kese du ma leen mën a récupérer ji.
Ok.
Voilà, noonu la demee.
Ñooñu faaw ñu doon ministre.
Non, ñooñu xam nañ, man xam naa, yàlla xam na. Comme niñ naan ñaar xam na mais ñett xamul. Xamante nañ suñu biir.
Kon gouvernement boobu faaw ñu jéem ko taxawal Mbaye Diop.
Déggalu ma la, boo duggatee foofu ci ñenn ñi gëstu leen.
Jeex na.
Billaay dinañ la seedeel ci man loo xamante ne nii di nga ne noo bërëb bi yaakaaruma woon ne daw na alir bi, te fësalu ma ko, wanewu ma ko, doxewu ma ko.
Waaw.
Yeah, parce que gis nga boo nee tekk tekk wan la yoon.
Dëgg la de.
Te gis nga Sénégal yar ak teggin nga fiy ñoddi rek ñu proposé la baa ñu financé la.
Waaw. Waaw.
Yow gis nga nit yu baax yi ma yàlla booleel, su ma waxul ñoom mënuñoo gis ci man li ma jëf.
Dëgg la de.
Mais bu ñu génnee def micro trottoir, seede yàlla, seede yàlla dinañ xam ne ndakate booy bii dafa toog ak yaram ak tegginam rek joxe cër bi. Mais bu ko neexoon ku taxaw ci kanamam da lay faxas nga jàll mu xaar la neen.
Macha Allah.
Waaw, benn instant noonu la demee,
Mbaye yow suñu waxtaan bu ñu ko toppee du jeex parce que gars yi duñ ci doyal mais dañ koy pause rek après dañuy làbbaliwaat balaa koor gee jeex.
noonu la demee. Waaw, te may ñaaxaat ndawu Sénégal,
Waaw.
nañ ma dégloo xel ak xol ak xalaat.
Dëgg la.
Lu fi weesu ñu doon gëmloo teel a sotti ci ndaw baaxul ci ndaw, existé wul, ay naxaate la.
Ok.
Gis nga ndaw da ngay jéem a uti xaalis ak noo ko mën a amee, parce que argent c'est la clé tout porte.
Oh.
Tey jii fu ñuy raa nga am xaalis ñëw fa dooraan. Tey jii kilifa diine bi boo ko seeti jee ñëw nii ak sa local doo dugg.
Tubaab bee ko
Mais buñ nee diw millionnaire la wala milliardaire la wala kat diw de moo fi ñëw, deuxième porte lañ lay jaarale, duñ la jaarale porte bi simol bi di jaar.
xaalis mën na lu ne.
Noonu la demee. Tey jabar ju rafet soo ko bëggee amoo xaalis doo ko am.
Dëgg la.
Benn jigéen sàmmatu fi ngoram ci naa sëy te yàlla tax.
Bariwul de bu am.
Yee intérêt daf cee nekk de, parce que nit ki da nga koy mënal mu mënal la.
Waaw.
Nit ki day am yaakaar ci ak confiance ci yow doog la fekk ci li nga koy woo.
Waaw waaw.
Tey ji yëre bu rafet bu seer, yëre bu rafet bi boo yorul xaalis doo ko sol.
Maa la ko wax.
Dàll bu rafet bi ci vitrine boo yorul xaalis da nga koy xool nii seetaan jàll rek nga ci mën, doo ko sol.
Dëgg la.
Oto bu rafet bi ngay romb boo amul xaalis doo ko war.
Ak a leer.
Engin bu rafet bi ngay romb muy T max bi muy Black max bi soo yorul xaalis doo ko war.
Doo ko laal.
Da ngay dalay romb nga naan ak mu ko bëgg ay suma amee. Waaye dem leen ak seen maan, ku ci mën a wuti xaalis wuti ko, ku ci xam nooy business pour am xaalis damal def ko, bul xaal kenn ci lenn. Ñun état bi ñu juddoo ba léegi fay lu ñu courant, fay lu ñu ndox, defar ñu ay hôpital yu ñuy fajoo feebaree faju, wala suñu papa yi feebar faju, wala suñu yaay yi feebar faju. Ñun ndaw ñi sax ñu xañ ñu ko, ñu mën a ñafe ji faj suñu bopp.
Dëgg la de.
État ban njëriñ la amal Sénégal? Ku ko xam ci commentaire bi nag ma ko tontul. Kon ngalawaayam nañ ñu may jàmm te bàyyi ñu ci luñ nekk ak ni ñuy business di ci gis suñu bopp.
Macha Allah.
Sinon ah suba mata sóorata àdduna wari ne la te lu nekk fu ne ak ku ne mun na ñëwee suba retour na neen noo xamante nit ñi yaakaar wuñ ko woon noonu ci moom.
Macha Allah. Noonu la demee mën na ñëwee suba retour neneen noo xam ne nit ñi yaakaaree wuñ ko noonu ci moom. Mbaye Diop Safara wax na wax bu am solo. Gars yi Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li muy wax nii, xaw ma ku ko déggul, mais man Fallou Tall man dégg naa ko. Te àdduna bii ñu nekk tamit, gars yi am na ñoo xam ne comme ni mu ko waxee dañoo ñëw pour seetaan si. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci àdduna, sunu borom nag moom mooy dogalee nu ko neex. Am na ñoo xam ne dañuy judd ñëw ci àdduna, dem ba génn àdduna, yaakaar naa di dang-dangi di liggéeyee nu ne, te sunu borom du loon wërsëgalee koom gi nga xam ne moom lañ wut ci àdduna. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci àdduna, ñëw du ñu sonn sax, suñu borom wërsëgaleen ko. Moo tax des fois ñu naan leen gis nga yambar dina yeb jàmbaar, yambar dina yeb jàmbaar. Lu tax boo ko déggee mooy di nga gis koo xam ne day góorgóorlu façon liggéey bu ne mu koy liggéey te du am. Nga gis koo xam ne day ñëw du sonn, suñu borom wërsëgalee ko. Loolu moo tax ñu ne la yambar dina yeb jàmbaar.
Fallou, doguma dinaa ci sànni ñaari kàddu.
Kon tey
Fallou, gi nga yeewu fajar bu doon maye, man Mbaye Diop Safara kenn du ma ëppale. Ndax man dama judd fekk suma gàlle ci ay situation yoo xam ne moo teel a yàq suma jàng. Fallou, yeewu naa 4 heures du matin dem Seras, yeewu naa 4 heures du matin dem port, yeewu naa 4 heures du matin dem chantier, yeewu naa 4 heures du matin yor sama fas ak sama saret di tibb suuf ci géej gi, di dàqante ak gendarme yi, eaux et forêts yi ak homme de tenue yi. Te ba léegi munumaa am li tax ñu naan am. Kon lan mooy maye?
Waaw.
Ku ci mën a wuti ak noo mën a amee wuti ko. Argent sale kenn xamee ko. Xaalis bi moo jóge jàkka ja, bii moo jóge église ba, ak bii moo jóge ci kilifa diine ba, wala bii moo jóge ci président bi, kenn xamee ko. Xaalis xaalis la, bu ñu kenn rey. Man nu ma mën a amee jamono ji ñu toll, Fallou, ci sàmm suma ngor dama koy def. Xoolatuma su ma defee lii nan la ko nit ñi di gisee de. Su ma defee lii lan moo ma ciy fekk de ma part personnel, man solennellement, man personnellement laay xool. Mais xoolatuma lu neex ma Samba, xoolatuma lu neex ma Demba. Li ma war a def laay def, ndax su ma ñàkkee kenn fekk ma fu ma nekk. Fallou, yàgg na ñaata weer laa toog bëriwu ma, 9 mois. Est-ce que kenn fekk na ma fu ma fekk toog na ma 100 000 a ngi nii, wala kenn fekk na ma fu ma toog na ma 500 000 a ngi nii? Man maay génne li may am di ko jox su may nit rek, su may am di jàmm. Te ñooñ noonu xamuñu lu may daj. Te yaakaar gi ñu am ci man bay ñëw, damay ñaan Yàlla sunu borom di ko fiy fekk ma koy partager ak ñoom. Mais ni ma koy wutee bu ko kenn xalaat.
Macha Allah.
Te gi nga su ma amee ba nit fekk ma fu ma fekk fi ma nekk naan ma mbër nan nga def ba am, sa bakkan laa yóbbu.
Loolu moom xam naa kon kenn du ko def. Kon bàyyi leen ko Mbaye Diop Safara bu xool du mu amee mu amee noonu. Noonu la demee. Parce que wax bi mu wax li tax mu am solo mooy làmb am na ñoo xam ne dañ ciy ñëwoon. Ñii dañoo génn ci prison yi ñëw di bëre. Te lañ doon def ba dugg ci prison yi amaana bëgguñu ci dellu. Ba ñu ñëwee ci làmb lañ nekk pour mën a détourné wu ci lañ nekkoon. Kon tey làmb am na nuñ koy sàgganee. Du baax ci li nga xam ne moom mooy réew mi, du baax ci li nga xam ne ñoom mooy jeunesse bi. Kon état bi encore une fois nañ ñu jàppale bu baax a baax, nga xam ne làmb mooy suñu sport national. Làmb mooy sport boo xam ne jéggaane wuñ ko, ñun ñoo ko moom. Te sport boo xam ne dañ lay fay centaine de millions ci benn tàkkusaan, ci làmb rek la am. Kon nga la yéen dooleel làmb, jàppale leen làmb. Lépp loo gis dañ koy waxtaanee, dañ ko waxtaanee mu jeex, ñu continuer sport bi. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax suñu diggante ak Mbaye Diop Safara nag nii lay demee saa su ne. Moo tax téléspectateurs yi dañ koy demander di bëgg ñuy waxtaan ak moom, mais li ñaan li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li. Moo tax dañ koy bàyyi ba beneen yoon rek ñu eggal. Ñun ak moom du jeex, ay épisode la dañ leen koy jox ci koor gi. Premier épisode bi moom moo nekk nii, am na deuxième, am na troisième. Mbaye Diop Safara, Fallou Tall, duo bi la, gars yi ñoo koy wër. Jo moo nekkoon ci cadrage bi. Bëgg nañ ñëpp, kontaane nañ leen. Waaw.
Nañ ma fu nekk, mais bi ma toogee bëréewu ma, gisuma benn site internet ne Mbaye Diop Safara daa war a bëre ci nii wala ci nee. Moo tax nag bu ma ci kenn woo. Fallou li mu def ba révélé ba ma mën a waxtaan ak moom, bu ngeen ko defee ma waxtaan ak yéen. Voilà.
Noonu la demee, ñoo far ci lépp, ñoo ànd ci lépp, ñun ak moom la. Ñoo bokk lépp, ñoo bokk suñu géejawaay, ñoo bokk lépp. Noonu la demee, jàmm ci yéen, jaajëf.
Mais tamit sama douanier yi su ma leen tuddul ñu mer de.
Waaw, douanier yi.
Risque.
Waaw, risque sama copain.
Pape Matar risque. Sadibou, Saliou, ah, ak Aada ak Alou, ah, ak Omar Sow. Gars yi, mbër mi nag fan yi taxaw na de, bëreewul, signéwul, te mu ngi ca entraînement yi.
Ñëw leen.
Ñëw leen nag balaa koor gee jeex, sinon naan naaw seen ko te commencé jàpp dama lay lekk de. Lu leer laa leen di wax.
Surtout risque sama copain. Moo woowoon na ma, am na lu ma waxoon pour bëgg ñu missionné ko man ak yow. Risque maa ngi ci, fàttewu ma ko, dinañ ko missionné incha allahu rabbi. Bëgg nañ leen, kontaanee nañ leen, jaajëf gars yi.